Leen ni may seen émission Xalass.
Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Jërëjëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye. Internet yeeg auditeurs yi, yéen a ngi seen journal des faits divers Xalass ci biir RFM 94.0, 94.3. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Yaakaar naa ni génn ngeen ci week-end bu neex bu xam solo, week-end woo xam démb ci guddi Njaay métti na ci man loolu, waaye damay muñ rek. Xam nga man Njaay franco sénégalais la. Waaw, man franco sénégalais la, man kii la, man bi national la. Démb am naa lu ma metti trop. Waaw, maa lay siyaar bu baax.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar. Ah, massa massa bu baax. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu également waa Sénégal.
Passe, noo def?
Jaajëf Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp ñu ñuy déglu ci waxtu yi.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Naka sa gars yi?
Nice.
Ak kaar suba gi?
Kaaru fajar.
Da nga am ak ñoom problème wala?
Non, pourtant.
Yaa ngi leen nuyu.
Dañ ko mis, waaw.
Ah, ok.
Lu metti sa xol démb?
France bi ñu gagné.
Ah déedéet waay.
Xam nga Ndiaye, ñun ñi suñ papa nekkoon ci quatre communes yi.
Waaw.
Dañuy xaw a am français tuuti suñu yaram.
Waaw, feeñ na ci yow.
Waaw, léegi nag te comme suñu papa yi dañoo yoroon ay kayit tubaab, ñun tubaab googu day nekk même bu ñu nekkul ay tubaab, bëggoon nañ am kayit mais amuñu ko.
Déedéet.
Donc suñu xol la nekk nag fi ñu toll.
Bu mu la metti, démb football nga ba dee.
Waaw, wallaahi wallaahi.
Ah.
Njaay, final gu mel nii gëj naa am ci coupe du
Démb football nga ba dee. Xam nga fu match ba mujj. Wàcc ma daan naa la.
Ba tey wóorul de.
France. Foofu la mujj ak Argentine. Dem nañ ba Argentine ko wàcc ma daan naa la.
Ah, dëgg la.
Maanaam li ma la bëgg a wax foofu mooy.
Yëg ci kawam de.
La ñu waroon def na la leen waroon moom def nañu ko.
Def nañ lépp de.
Ay nag bu ñu xoolee ci Qatar mi organisé faxasu.
Teel a toog sax.
Ñun ñi dem bay jàpp confiance. Teel a
Ñun ñi yaakaaroon ni Coupe yii la.
dañuy jël coupe bi. Waaw.
Am na boo yu ma gis ñu naan coupe bi, ndax coupe bi Argentine jël ci kaw France, ñu football final bu toll nii, ndax moom la Sénégal doon jëli, ñu ne waaw, ñu ne yàmba baaxul.
Léeg-léeg Léeg-léeg de da lay yéegloo, waaye sant Yàlla rek Aba bañ ko dundee ci jàmm ak salaam.
Li dafa metti de. Dëgg la de.
Yeneen a ngi ñëw.
Ayca.
Fi ne moon ku ci ñaawoon waroon ngaa rus nag fi mu nekk nii.
Tigi.
Fi ne ku ñaawoon ci mondial bi.
Wees na.
Waroon ngaa rus.
Dem na.
Qatar gi comme jaroon loon lu ne.
Waaw.
Ñu toll nii xaw ma biig noo fanaanoo.
Waroon ngaa rus de.
Wallaay dëgg la.
Ñi doon xëccoo ay droit, ñi doon maye ay mayoog.
Non, ñu doon maye maa kenn rusuñu.
Ñoom ku ne en tout cas daal yëfee jeex na daal.
Ñi war a yóbbu ñii di jël ñee yóbbu leen.
Waaw. Ñi ànd ak seen i naataangoo di def xalaas xëy ànd ak waa Coca Cola dem.
Ah waay, waxal ca kaw Ndiaye. Volume, volume.
Ah.
Volume.
Yaa ngi dégg ñi doon lekk ay croissant ba tey ñu ne dañoo avancé daal di lekk ay beignet.
Ba tey volume.
Loolu.
Waaw, ñu dem ci partenaire yi parce que su ma la toppee xam naa fa nga jëm. Léegi nga dem Mamel te loolu lay bañ. Damay wax waa Sénégal ne foire bii nii di am jamono ji, képp ku bëgg téléphone Mion, boo fa demee seen stand ma nga fa.
Fidak.
Fidak Mion am na fa stand di leen xaar ak gaamu téléphone Mion yu doy waar yi, di leen xaar également ak tablette Mion yi, ay cadeau fête fin d'année ci seen i xal ci seen ay doom. Dama leen di conseiller tablette yi baax na, garantie na, wóor na te it yomb na teg ci. Optique Vision Plus Sénégal la ñu nekkoon ba léegi ñi ngi ca jamono ji. Seen promotion fin d'année bi dafay wéy ak ay réduction yu dem ba ci 40 % ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yépp. Partenaire beneen bi ñuy àndal ci xalaas moo di établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gàmmu vite fait bi, briquet vite fait, allume gaz vite fait, yépp ci gamme bi, mais également liñ ko xamee mu di pompe bi dàq weñ yoo ak mbóot, cuuraay bant bi dàq yoo ak mbóot. Ñoom également andi nañu li nga xam ne moo di crème ak crème épilatoire, pâte dentifrice vite fait, brosse à dents vite fait, lépp ci gamme bi nga xam ne établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère andil nañu ko, Ababacar.
Ay ca am na solo. Passe xalaas bi njëkk lan la? Express la wala?
Waaw, kii Aba, yow am na benn xalaas bu fi jàlloon semaine passée, dama ko fàtte woon. Mooy booy bi sant Sow. Te ñu defoon audio ni dafa génn àdduna. Yaa ngi fàttaliku? Il s'est trouvé que loolu information bi dëgg la ah. Effectivement waaw, booy bi génn na àdduna.
Mais Gambie. Mbiri Gambie la mooy booy bi dawoon daa te ñu jàppoon ko diggante Thiès ak Dakar.
Waaw, effectivement.
Waaw.
Te doon partagé kii mi ci réseaux sociaux yi.
Très bien, waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Gambie lañ ko mujjee denc sax quoi, parce que frère bi jógee na fi dem na ba Gambie et que information boobu ñu doon wax noonu daal dëgg la woon.
Am na.
Waaw.
Kon baax na.
Gambie lañ ko arrêté, waaw.
Baax na, ñu dem kii. Yaay Baba Diagne, Mame Yaxara Diagne. ay Pièces am dafa réer.
Maam Yaxara. Na feeñ na.
Feeñ na.
Feeñ na, waaw.
Ah.
Dama la ko fàtte wax, feeñ na.
Ah, Yaxara mi sonal na ma démb de, bind na ma ko TikTok, bind na ma ko Snap, bind na ma ko WhatsApp.
Message na ma ca fajar. Feeñ na.
Fu ne bind na ma ko.
Non Non, feeñ na, feeñ na, feeñ na.
Ba pare dafa bëgg xew. Mu bee faa lañ doon takk benn doomu ndeyam.
Waaw.
Waaw, doomu Mariama ne lañ doon takk, mu demoon ca xew ma nag, xam naa daa yenu xew mi.
Da nga yëpp la yenu.
Waaw, yenu ko doon teg bool yeeg teg yi, xam naa daal di tegaale sac bi, fàtte ko, ñu teggiwaale ko, mais feeñ na, alhamdulilah.
Yaxara nu saag mën toll, saag baa ko ëpp lay problème.
Yaxara amul dara lu mu tolloon.
Kii nag Kii nag moom problème am mooy dafa jóge woon Lamine Gueye, dugg ci benn taxi break.
jaay yu paay.
Waaw.
Mu wàcce ko Centenaire, mu fàtte ca benn sac à dos boo xam ne ay këyitam a ca nekk ak xaalis bu toll ci 1 million 300 wala 1 million 400. Dinaa la jox détails yi ci kanam tuuti, na ko borom taxi bi dimbale waay.
D'accord.
Ah, ay këyit Këyitam yëpp a nga fa.
Taximaan yëpp RFM la ñuy déglu.
Lamine Gueye la ko jëloon, wàcce ko Centenaire, benn taxi break la. Sac à dos bu noir la ca fàtte ci taxi bi, bagage yaa nga ca, nañ ko dimbale, nañ ko jàppale waay.
Ayca, lan moo dal Ndeye Fatou Thioune?
Ndeye Fatou Thioune mii de, borom këram moo koy wër Njaay, dem Touba 4 ans ba léegi ndaw si ñibbisiwul.
Ah, màggalu ji woon wala daa gàmmu ji woon?
Dem Touba rek seeti nijaayam.
Ah, daa demoon siyaare ji kon.
4 ans.
Ginnaaw dafa demoon si arrêté.
4 ans Ndeye Fatou ñibbisiwul.
Fan mu ngi foofu Touba, ñu xam ko mu bañ a ñëw wala dañoo xamul fu mu
Déet, dañ koo xamatul fu mu ne.
Gisatuñ ko.
Gisatuñ ko.
Ñamu seeti woon, lu ñu wax?
Kenn gisatu ko.
4 ans.
4 ans.
4 at.
Ci ren 4 at.
Cey.
Borom këram a koy sedd.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Waaw sëñ bi, man mii maay borom këram. Ba mu réereeg léegi mat na 4 at. Màggal gii nga xam ne moom mooy màggal gi di ñëw ci la war a nekk 5 at. Ni mu réeree nag leen rek, dafa demoon Touba war a ñibbisi, ñibbisiwul, ndax dañu woon day gane nijaayam, nijaayam téye ko fa ba mu am 4 fan, ñi mu àndaloon ñibbisi, ñu toog ba mu am 4 fan, ñu di ko wër, gisuñu ko. Ñu laajte Thiès gi mu dëkk, gisuñu ko. Ñu laajte waa Touba, ñu ni gisuñu ko. Boobu ba léegi nag ñu ngi koy wër, mat na léegi 4 at. Ndaw si nag Ndey Faatu Cuun la tudd, waajuram wu góor Alaaji Duut Cuun la tudd, waajuram bu jigéen Mati Cuun la tudd. Mi ngi dëkk fii ci Touba Thiès, jàkkaarloog Kiwir Jum, à côté de sapeur pompier. Ñuy ñaan nag di sàkku ci Yàlla ak yonent bi ak it foofu nga féete, suñu borom niital ñu ko. Man Fallou Guèye laa tudd, man maay borom këram. Fallou Guèye laa tudd, maa ngi dëkk fii ci Touba jàmm.
Mais 4 ans nag moom it dafa yéex a yëglu wala daan na ko wër?
Ah, moom dafa yéex, daan na ko wër na, mais xelam musul xalaat dem xëy na ci presse bi yooyu noonu.
Dafa dem nag.
Ah bon?
Ba jaaxle.
Waaw. Dem daal suma benn suñu benn maire moo ñu woo, sa nee na sax fase na la, sa soxna la woon Njaay.
Man mi?
Waaw, après naa la wax turam.
Waaw, d'accord.
Nee na tas na sëy bu yàgg.
Lu ma def, lu ma def?
Moom nag moom moo kii mu ni ko xaaral ma contacté waa xalaas boole la ak ñoom ñu wasu ci àq. Bu fekkee Ndeye Fatou Thioune dëkkoon ca Thiès boore sapeur pompier, ku tam xibaar ci moom nañu woo.
Mais 4 ans quand même.
4 ans du 4 jours de.
4 ans.
Yàlla na ko Yàlla niit rek.
Ko du 4 jours de.
Ñu dem plage.
Malibu.
Dafa am.
Xale yu jigéen yi jëlee taxi université.
Balaa nga ciy dem nga baal ma. École bi, xaw ma ban école la.
Ban si?
Xale yi ñu filmanteel, xaw ma dañoo filmer leen, dañ leen a filmer, xaw ma.
Sacré-Cœur.
Loolu Sacré-Cœur.
Xaw ma ndax Njaay dañoo war a sanctionner xale yi ñu génne leen école bi, xaw ma ndax dañ leen war a conseiller, waxtaan ak ñoom, xaw ma xale yi nu ñu leen war a def, mais lii du image bu rafet, parce que fi ñu toll nii parents yu bari ñu ngi naan sama doom du dem école bi wala du dem école bi wala dem école, te école boobu am na ay élèves yu baax yu fay génn. Donc école yi yëpp da nga ciy gis ay yenn erreur yu ndaw di am ci école yi. Il faut ñi nga xam ne ñooy nekk directeur école yi wala professeurs yi di génn yu mel nii boo amee di wax ak parents yi ñuy dégg. Mën na yàq seen image école yi, te benn nit a ko fay def mbala ñaar.
Dafa am façon éducation boo xam ne boo ko indee Sénégal dañ naan démocratie, dañuy njëkk reculer, moo reculer ba pare. Mais gis nga Njaay, boo demee en Chine wala ay Japon wala ay Corée, dafa am foo xam ne dañu fay limiter internet, amoo accès Facebook wala mënoo dugg ci yenn sites yi. Sénégal lépp dañ ko ubbi, dañuy am accès ci site bu nekk. Maintenant nag site yooyu ngay dugg, da ngay gis ñuy tourner ay film, di ko tourner dans les écoles, di ko da ngay dem ba nga jàpp ne lii c'est normal.
Xale yëpp ay téléphone, ñëpp ay dugg fu leen neex.
Te dama daan gis école yoo xam ne dañ naan kuy jàng si doo indaal benn portable. Mais léegi xaw ma nu mu demee nii.
Seen biir classe.
Mais buñ leen dàq, mën nañ leen a sanctionner. Xam nga mbiri xale la moom, ak loo ci mën di wax rek mbiri xale la. Te buñ leen dàqee ci loolu, buñ wëlbatikoo nañ dugg ci administration bi. Xëy na ñoom ñoo feeñ le, mais loolu feeñ foofa yàgg naa feeñ ci administration bi.
Bari na.
Nañ leen corriger, nañ leen sanctionner, mais buñ leen dàq. Parce que xam nga tamit nag aba wayjur wu ne bu sa doom juddoo ba muy nekk crèche ba muy dem université, priorité lay doon ci yow. Lu ne di nga ko ci daj, di nga fay, di nga inscrire, di nga jëndi fourniture, di nga jënd ay uniforme, c'est-à-dire lu li nga ciy daj pour mu egg fenn fii, munoo dem ba ci digg bi xale bi def ak njuumte rek njàng ma yem fa. Xam nga loolu ñu def foofu noonu, jàngewuñ ko ci école ba de.
Kenn jàngal leen ko.
Amul benn emploi du temps élève booy gis ñu inscrire ci cours boobu.
Dugg ci biir.
Kon jàngewuñ ko fa.
Déedéet, loolu amu ci.
Li ma leen wax fii keroog, maanaam yëf yi ci kër yi la problème yi commencé. Mais bu ñu yegg ak ci ñoom di leen dàq.
Nañ leen sanctionné.
Nañ leen sanctionné. Nañ leen sanctionné rek.
Mais nga ni yëfu xale la lool.
Yëfu xale la.
Man di tamaat teel a bàyyi de, waaye gisuma ci programme mu école dugg ci biir douche def naka suñu noonu di filmer sa bopp.
Donc mooy
Amago ci de.
Laa gis.
Mooy yëfu.
Histoire, man observation, géographie, histoire, ay yooyu laa gis, ay IC. Yooyu waaw.
Ay Ecofam.
Ay éco yooyu laa gis, mais programme dugg ci douche def naka suñu noonu filmer sa bopp, man gisaguma ko ci.
Xam nga sama cursus scolaire lan laa ci jàng ba pare di ko réccu? Roulade.
Man awma lu ma ci réccu parce que man damaa bëggoon ay épreuve sportive yooyu.
Xam nga.
Man li ma réccu mooy li ma yàq sama xaalisu papa ak sama xaalisu yaay, sonal leen ci compas, équerre, double décimètre ak bâtonnet. Njaay, bâtonnet, Njaay, mosaguma dem ci bitik xiif bëgg lekk wala sama oto am problème, ma dugg ci bitik ne jaay leen ma bâtonnet wala compas wala double de. Njaay, utilité compas ak bâtonnet ak double décimètre, man après li nga xam ne mooy sa.
Déet, non mais déet, taxaw ma wax la nag, am na njëriñ de.
Bâtonnet.
Ba ci day dem ba booy passé permis sax, créneau bi ngay dugg mën a calculer, xam fii tant de mètre la, fii tant de centimètre la, li lay dugale oto bi.
Waaw.
Da lay jariñ de.
Ki raxas
Wax nga lu
Roulade moo ma jariñu lu dul tëradi.
Ki raxas oto ba dem auto école ba jàng dawal ba dem, kooku ana compas ak bâtonnet fan la ko jëriñ? Fan apprenti super bi dem ba mën a dawal, dem def créneau jàng, ana compas ak double décimètre équerre? Fa nañ génn école, Njaay. Njaay, buñ génn école bi naa la fi wax lu ma gën a métti ci école. Nañ génn école, nañ dem plage ba xool lan moo fa am. Indil jingal, indil jingal, ñu waxtaan bi, après ñu demaat plage ba. Ay ci lii xew ci suuf dañ ko mënta wax ci kaw rek, waaye Yàlla baax na. Paas nga ni lan moo xew ci biir géej gi nga ni? Kon nañ dem ñu déglu géej gi te ñëwaat.
Non, du ci géej gi de.
Ah, kon lan la, fan la?
Du ci géej gi.
Mais taxaw wax la, passe partout tey la sa anniversaire.
I wax nga tey la juddu.
Munoo am bés bu toll nii ba pare bëgg fee nekk di ko ree rek. Wax ñu Wax ñu ah.
Ndiaye. Yow la de.
Man mii.
Ah, ci suuf loo ko wax, yaa ko wax histoire.
Astaghfirullah.
Ñi fay micro yi nga wax histoire, su ma ko waxee ci kaw damay dugg sa vie privée. Passepartout, lan moo xew ci place bi ci?
Abaa, ñaari étudiants yi taxi lañ jël jóge université jëm Malika, waaj a jaar ak ñoom yoonu Malibu bi, Njaay. Léegi nag.
Mali bu nekkul côté Malika.
Waaw, mooy ci côté géej bi noonu quoi, fa isolé foofu noonu. Léegi nag ñoom, est-ce que waaj daf leen ne tey lañ agresseurs yi wala ndax coïncidence la?
Lu xew ci yoon wi?
Taximan daw na ba mu yàgg, mu ne otoom bi dafay am lu ciy yëngu, dafay taxaw defar ko, na boy yi wàcc niital ko xale yu jigéen
Ñu wàcc ñoom it niital ko.
Waaw.
Heure bi?
Ay 19 heures, 20 heures, mais xam foofu moom.
Dafa isolé.
Leneen la wax, ñu fekk leen fa songu leen.
Sama xel mi li ci ne nañ déglu.
Déglu.
C'était le vendredi soir, man ak sama benn cousine ñu jógee université di ñëpp si Malika vers 17 heures 18 heures, ñu jël ñu arrêté benn taximan, ñu jël taxi. Après ñuy dem di dem, xaw am embouteillage, ñu xaw a yàgg si yoon bi ba ay 19 heures yooyu, ay 19 heures mu fekk ñu ci côté Malibu bi noonu. Léegi oto bi mel ni lu def secousse. Léegi après moom taximan bi lu mel ni genre weñ di reeku foofu, muy daw di daw. Après mënuñu comme genre bu teggee tànkam daal oto bi dafay fay. Nañ wàcc, kenn suñu na wàcc mu niital ko weñ bi, parce que weñ bi dafay mel dafa wadd, te bu waddee oto bi dootul nangu ci dem. Ñun tamit ma wàcc, sama cousine tamit wàcc, ñu yor suñu téléphone niit niit niit. Après ñu ñëwaat daw si ñëw, suñu fit yi dalul, ñu ñëw ni ko ñun gisuñu dara, genre est-ce que nekkaat, est-ce que wadd na? Mu ni d'accord. Après ñu daw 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 tuuti, après mu arrêté waat, mu arrêté ni loolu daal il faut mu serré ko genre daal, sinon rek après oto bi dafay panne. Léegi mu wàcc, bi mu wàccee def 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 def, après mënuñu nañ wàcc parce que daf ko war a kirij, genre comprendre ñu. Après mënuñu wàcc, ñu wàcc, ma wàcc ba pare, sama cousine bi wàcc. Après ma ajusté waat saak yi, ma tëjaat porte oto bi. Benn grand jugee si beneen territoire bi, beneen territoire bi la jóge, mu ñëw. Bi muy ñëw man maa ngi koy seen, sama fit bi dalul, mais genre nit doo ko gis rek di ko daw quand même. Mu ñëw ba si ñun, sama cousine bi sax mu ngi koy daw parce que daf koo bett, moom seeni ko bi muy ñëw, man seen naa ko bi muy ñëw, mais moom seeni ko. Mu ñëw ba si taximan bi ni ko dangaa panne, taximan bi ni ko waaw, mu ni ko indi ma niital la. Taximan bi jox ko téléphone am, nekkete boobu noonu niitalu taximan bi, si biir oto bi la doon niit. Léegi mu nii di niital taximan, taximan bi gisul. Léegi taximan bi ni ko yow li ngeen gisuma si dara, indi téléphone bi. Mu jox ko téléphone bi rek, mu ubbi porte oto bi. Ñun ñaari jigéen kese lañ, on était que deux filles, mënaluñ ko dara. Mu ñëw ubbi jot ci sama sac. Sama sac y avait mon ordinateur portable boo xamante ni une semaine lay soogay am, 250 000 laa ko jëndee, sama téléphone iPhone XR tamit, sama ay lunettes correcteur, sama carte d'identité nationale, sama carte étudiant. Y avait trop de choses daal, ak samay cours, ay samay fascicule examen, genre yooyu noonu. Te machine bi tamit si laa doon jàngee, sama cours yëpp ñoo ngi si, sama TP yëpp ñoo ngi si. Mu jël ko noonu dem. Ma ne yow taximan bi, kii jël na sama sac bi dem. Mu jug taxaw rek ñu cëtëtëtët kese. Loolu kese ma nekkoon réaction, ma perte noonu. Mu ne oto bi bàyyi na, ñu duggaat jow kaa bi daal, noonu la demee.
Du yaa dégg. Léegi nag taximan bi, matricule oto bi man mi ngi ci man, ma téye.
Ñoom am nañ ko.
Waaw, parce que bi ñu demee expliquer li feere ndaw si, moom xelam dalul, dafa photo taxi bi, parce que moom dafa jàpp ne moom taximan bi moo leen tayle.
Man mi loolu laa jàpp de.
Man mi tam loolu laa jàpp de.
Ah, neexu ko ci génnee de.
Waaw de, loolu laa jàpp.
Léegi nag man dinaa ko téye ba déggaat.
Mais leneen luñ ci mën a jàngee sax mooy ku mu dalati, wàcce leen niit le ma bañ leen, surtout ngeen di ay jigéen, toog leen ci biir taxi ba mu réparé taxi am ba pare, ba mu wut beneen taxi bu mu leen dugal. Mais fi ngeen nekk moom bu leen ko génn.
Daam foo xam te ne boo fa naree paan sa maag yow ñoo fay paanandoo.
Non, man ni balaa loolu yëpp di am, da nga koy snap, comme xale yi am nañ snap. Snap foofu la amee utilité. Wala nga filmer ko, wut koo ko envoyé en attendant ñuy panne di régler panne beeg yooyu. Yow filmer ko, wut koo ko envoyé, ne ko lu ñu daal yow la wàcc ngeen nit seen téléphone la ñuy yóbbu, kenn du leen rey. Bu ñu yóbbee seen téléphone wala bu ñu leen rey, dinañ xam ni kii ñu filmer woon envoyé ko nit ñi, kii moo leen rey. Il faut que nit ñi xam utilité ay snap ak ay filmer ak ay yooyu. Donc mënoo ko def ci nit ku koo xam ne mën na ko bañ a yëg ak yooyu, waaye ku la bëgg a sacrifier, nga filmer ko, envoyé ko nit ku la jege, koo xam ne lu la mënti dal dina xam ne kii amoon na ci kii, am na ci part de kii.
Gis nga.
Quand même.
Influenceur bu mag bi mooy wax ak
Ah non.
Mënut a ñàkk ci réew mi nekkate.
Non, Waaw, faaw ñu ci jàng.
Wax dëgg.
Par contre, courant woyofal bi ak njublang am na ci.
Seen kaaw ngoog.
Ma ne courant woyofal bi
Senelec.
ak njublang am na ci, ñi ngi sàcc nit ñi. Xoolal kii, le 7 11 mois 2022 dafa jënd courant
Yaay mën nga bàyyi ba ajuma nag ba ma absenté.
Dafa jënd courant 50 000, am 365,5 kilowatt heure, 367,5 kilowatt heure. Loolu le 7 novembre 2022 la. Du jàpp nga li ma la wax?
Le 7 novembre 2022.
Waaw.
Waaw.
Le 16 décembre 2022 mu jëndaat 50 000, am 185 kilowatt heure.
Wàññeeku na.
365 ba 185, te 50 000 la jënd, même kër gi la, même compteur bi la.
Loolu dañ koo xaaj ci digg bi kay.
Est-ce que amelu leen woon dara? Wala Kartam dem ba signalé wala yooyu.
Déedéet. Déedéet, déedéet, déedéet.
Yaay, boo demee Senelec mën nañ laa expliquer loo xam ne.
Déedéet, déedéet. Senelec, carte Woyofal da ngay jënd, bu jeexee jeex na.
Yenn saa yi mu
Non, mais Woyofal mën na am lépp quoi, am na lépp.
Bu fekkee ne
Yenn saa yi day jeex nga.
Mais non, kii lebul, kii lebul.
Ndiaye, est-ce que dafa bàyyi woon bii ba mu jeex tàkk mu soog a jënd? Bàyyi bee ba mu des tuuti mu jëndaat.
Déedéet, bu commencé rouge rek day ñëw chargé.
Ba pare Ndiaye
Ndax seen problème mooy bu demee ba jeex, même compteur yi ñu lay jox léeg-léeg mu dof dof goo xam ne batterie yi ci nekk du ko doxal. Da nga koy mujj dem rocci
Waaw, pour mu dugg moom problème la moom.
Ay machine.
Dem branché ko feneen.
Loolu day am yenn saa yi.
Mais dama ne la différence bii 367 kilowattheure 50 000, un mois après nga jëndaat 50 000 mu nekk 185, ça veut dire que ak càcc am na ci.
Ndiaye, gis nga waa Senelec, dama yaakaar ni seen communication dafa am fu mu taggatémbe bi, dafa am fu mu xaw a dese. Mais ñun par yenn saay Senelec ñu acharné wu ci ñoom. Mais par yenn saay ñoom ñu war ñoo jox ay explications yoo xam duñ ñu ko jox.
Waa léegi nañu expliquer lii.
Parfois nga am néeg, nga def ci benn ventilateur, def ci benn écran télé, àddunay dox ba say yëf di dox, nga dindi ventilateur ba laal fa clim, def fa benn frigo bar bu ndaw, te doo demaat Senelec wax leen ni nga déclarer li nga xam ni moom nga yokk ci néeg bi. Waxuma la rek néeg, waaye appartement yenn saa yi nga yokk ci yoo xam ni ba ngay laaj courant bañ lay indil sa compteur, li nga leen waxoon moom nga am, ba ñu defal la ay mégawatts yi nga war a am ak la ngay yokk ak bi say yëf di dox ngay yokk ak di indi, da ngaa demaatul Senelec wax leen ni yokkaat naa nangam, yokkaat naa machine à laver, am naa ventilateur, am naa clim, benn clim fii, benn indiwaat naa benn télé.
Yow yaa ngi ci compte classique bi yow.
Yow yaa ngi ci durée durée consommation bi.
Ak bii tamit Ak compteur bi.
Way non, Woyofal en fait li nga jënd ngay consommer.
Li nga jënd ngay consommer.
Mais mën na yéex.
Ah bah, xam nga lu ma comprendre.
Mu commencé gaaw nga ni yaakaar ni.
Waaw, d'accord, mais ba ngay jënd, joxe 50 000, ñu jaay la 367 kilowattheure. Un mois après nga joxewaat 50 000, lu tax ñu lay jaay 187? Même boo amoon àddina ak li ci biir, li ñu lay jaay lañ lay jaay. Bu fekkee 2 jours lay durer, mujj gi muy durer une journée, kooku yow la ak sa matériel.
Responsable ak sa niveau de consommation quoi aussi.
Kon ñun ñuy déglu du ñàkk dinañ la ci jox, xam naa bu ñu paree nii ay leeral. Parce que
Loolu dina ñëw.
Li metti na de.
Faaw mu leer ci.
Li àq la de.
Faaw mu leer ci bopp nit ñi. Loolu moom faaw mu leer ci bopp nit ñi.
Àq la de, fu ñu jëm?
Suñu waaja bi moom Njaay foog mu jàll tey moom.
Nañ laaj Ablaye ak allo présidence ba pare.
Def nañ ma.
Lu Ablaye wax?
Li soxlawul nga koy.
Nee na ñu gaaw.
Aba waaji bi mu nekkee xale, xam nga lii ci d'habitude ci jigéen nga ko daan dégg Njaay, mais kii bi mu nekkee xale la ay góor daan sàkku. Daan ko sàkku. Mu dem ba màgg léegi, xoolal, mag la. Yore liggéey bu baax, nekk ci milieu BTP bi.
Laa ilaaha.
Mais ba fi ma waxee yow nii, mi ngi ci lu doy waar.
Luy problème exactement?
Dafay maanaam munu koo bàyyi, dañ koo yàq.
Dañ koo def Njaay nee na dañ koo def góor jigéen.
Ki war a wax ni góor la.
Waaw.
Mu ne bi mu nekkee xale.
Am 6 ans.
Waaw.
Borom boutique bi nga daan jël daan ko foowee. Ak maçon yi daan fréquenté boutique ba. Mu dem ba moom fu mu toll nii màgg na ba jóge na dëkk ba ñëw Dakar, jàng na ba mu ngi liggéey nekk ci milieu kii yi. Mais ba fi mu ne ba nekk nii.
Habitude la ci moom.
Moom yoonam nekkul ci ay jigéen moom.
Bàyyi ba suba.
Njaay, luy loolu yow tamit.
Bàyyi ba suba, waxtu wee ñu dab te dafa am yu bëri yuñ ci war a wax.
Àdduna ñiy déglu de, ñëpp ak ñi.
Mais dafa am ñu bëri yuñ ci war a wax.
Njaay, kii def nañ ko góor jigéen, Njaay.
Mais Aba, bari na ñoo xamante ne ji na ma Yàlla baal. Ñi ngi dund loo xam ne fañ ko commencé la.
Njaay, kii yàq nañ àddunaam de.
Bàyyi ba suba.
Ma jox la 77 150 17 17 mooy numéro xalaas bi. Nga mën a jot passe partout.
Bàyyi ba suba.
Dañ dem allo présidence.